Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Daal da ko tabaxal, gestu ko, tëral ko, tourné. Yaa ngi dégg? Parce que su Fils de Balla ak Youssou Ndour ay doomu ndey lañu. Te loolu revanche biir équipe Balla Gaye. Yaa ngi comprendre? Combat bi ngeen ragal, danañ ko laaj Talfa Pokola, dana ma laaj ci combat boobu.
Waaw, fa lañ jëm, affaire tepp tepp la.
Alba la ma tax nga yàqamte ñu dugg ci combat boobu.
Waaw.
Waaw, combat mag la. Ay xale yu bëri, mais ay mag ñoo ko war a gagné. Combat esprit, combat conseil. Ñaari jàmbaar yi daje. Kii mën la man maay mbaam mi, kii ne man maay gamer bi. Mbaam ak gamer. Xam nga Pathé Baldé dafa am lu am solo. Mu ne mbaam du feebar, du arrière. Te li wax dëgg la.
Très bien.
Mais gis nga combat boobu noonu.
Waaw.
Ñaari xale yi ni ñuy signature duñ ko bëree.
Très bien.
Suba booy dañuy nax ñu bari ci làmb ji. Ñaari soo bu ñëwee dañuy joxante cër, bëre bëre kilifa, joxante bëre bëre harmonie. Ñooñu yàbbu ñu seen i supporter ba war fee ñëw suba, maanaam asaalu combat bi vite fait rek taxañ mu jeex. Ku ko jëf ba egg ñu ñuus la. Ñoom ñaar lecture day am. Est-ce que kaw man bu amee machine du ma bett.
Mu jeexee par avertissement.
Billahi du ma bett. Parce que Waaw, parce que conseil mën na téye ñaari xale yi.
Mën na nekk. Mais ñu nekk.
Est-ce que
moo ëpp doole, moo gën a pare.
Pourtant man bu ñaan sax, bu ñaan mbaam du arrière, mais man Talfa musuma gis combat bu mu arrière. Talfa fas suur pepp la.
Fas.
Bu suur pepp buy dox nu muy doxee.
Day bañam.
Day ah jabit jabit rek ngay doxee, nii rek lay doxee. Talfa sax noonu lay doxee. Talfa bu takkee ngeen nga xool nga xam ne dafa rek car macha Allah. Mais Pokola bu ñëwee ci làmb nga da nga naan kii lan la, kii dof la wala nit la. Pokola bopp bi moom ay dóor bu ko boo ko ci xalaat doo ko ci daan. Pokola di nga pare ci condition bu normal, parce que yéen ñaar moom suba ngeen jëm di ngeen bëre ba génn àdduna. Yaa ngi comprendre? La Franc xam na kuy Paco, dalante nañu, xam na Paco par avertissement la gagné combat bi. Te Pokola dafa lancé défi foofu, dafa daan daam sugeer, daan fa serpent mu mag bi, daan dafa dugg foofu jaxase foofu noonu.
Mais Talfa duggoon na écurie ba daan fa soq bu.
Daan fa dox soq bu ndaw, kon revanche ñëwaat na foofu. Te peut tamit soq bu ndaw daan fa tamit booy bi nga xamante ne mooy Petit Lo. Xam nga Parcelles Pikine pourtant derby la nag, neex ba neex mais derby la.
Garaaw.
Derby bu yéeme la. Mais di nga Pokola ak Talfa ëllëg bu nañ bëri ji couronne roi des arènes. Talfa mu ngi wax gars yi lu bari, gars yi bàyyi ñu xel. Dañ ma programmé pour roi des arènes. Pourtant effectivement dëgg la, dañ ko programmé pour roi des arènes. Mais Falaye Baldé gëstu gis Pokola di nelaw, mu ne Yékini bu ndaw mu ngi nii tëdd. Ah, Yékini bu ndaw la de.
Ok.
Dof la, waññangaa la, mbaam la. Boo yoroon ay xeer ak marto du arrière.
Mais suba mën nañoo xaar Jules Baldé indi ko.
Zil moom, mais Zil bu indil Pokola kon la koy indi ci àdduna.
Gars yi bëri nee nañ da koo xaw a seetaan.
Non, dina ko indi. Zil deret bi day daw. Yaa ngi ko maan diggante di nga jarbaat ak njaboot, loolu ëpp na sax man ma di ci wax.
Famille la quoi.
Famille la, ñoo bokk kër. Ñoom Zil Baldé ñu yar Pokola.
Am na solo.
Bi muy nekk xale ba léegi ci Zil la nekk. Parce que Pokola maanaam jàmbaar la. Mais ñaari jàmbaar bu ñu tasee Médoune, tàkk-tàkk dina bari de.
Pokola lan la war a mën a moytu si Talfa?
Mais Pokola li war a mën a moytu si Talfa, mbër kenn du ko indi ko moytu la, mbër koo moytu la yaa ko daan.
Ah léeg-léeg.
Man Man billahi wallahi du ma indi Talfa suba naa ko moytul Pokola, du ma indi Pokola naan ko moytul Talfa. Lu waaye indi nañ ci daje.
Rungum daje.
Nañu indi lu ñu indi ñu nañ dese. Gis nga waa kër Ngato Wata ñëw nañu.
Mooy sa kii, sa ami.
Sama ami sama.
Bu fi tudd Oscar de. Bu fi tudd Oscar.
Non, bàyyi na Oscar.
Ok.
Wala teg na féete kii xale bi nii.
Ok.
Ruus ci Duudu wax keroog naa la yow, ruus ci Duudu.
Ok. Mais Abu Abu nga ne Pokola Talfa amul dara muy moytu suma.
Sama xarit la. Amul. Talfa du ma ko moytuloo dara ci Pokola, Pokola du ma ko moytuloo dara ci Talfa.
Ok.
Ku leen moytuloo yaa leen daan. Lu waaye indi na ci bu la dóoree fayul, bu bëree bëreel ak moom. Mbër kenn du ko indi naan ko moytul, mbër ko moytul yaa ko daan.
Ok, ku dàq xeex ñoom ñaar?
Ñëpp ñoo yem ci xeex nag. Waaw, ñoo yem ci xeex parce que man gisu ko, mais nag Pokola. Pokola Mun na am problème mu garde, mais saa bu dóoree mbër mën nga daan.
Waaw.
Mais Talfa xeex bi ak bëri bi ñoo ànd.
Ok.
Mbër mu xajam la ci bëri ak xeex. Talfa jiit la.
Waaw.
Fu mu lal day fekk.
Ok.
Waaw.
Mais combat yërmande ba bi Baba Jaxal Kirikou, combat yërmande boobu.
Combat boobu du combat yërmande, nañ bàyyi combat yërmande.
Ah, combat yërmande.
Nañu tase bëre, ñoom ñaar ay xale lañ. Alburax dañ leen a fay xaalis bu bari. Ñu def ci ñoom alal, nañ ñëw bëre, amul yërmande. Góor du yërëm góor, ku bëgg fi ñu yërëmee nga dem seen waa kër. Waaw.
Kuy favori ci làmb jooju?
Favori Baba Jaxal mooy favori rek.
Ah, loolu muy favori.
Waaw, mooy parce que bëri na événement yi bari, bëri na mbëri Kirikou bëreegul. Kirikou moo toll ci wane boppam. Suba la fas yéene indi. Mais ñoom ñaar xale yooyu, il faut ñu bàyyi tamit violence bi ñuy def seen supporters yi.
Ah.
Nañu Waaw, nañu arrêté violence, violence baaxul.
Ok.
Damay gis tout le temps ñoom ne te ñoom ay dëkkandoo dañuy xeex seen biir di gaañante. Amul solo. Keroog bi réunion non, xaaral.
Ok.
May ko tuuti rek.
Ok.
Mais maa jongo ma yaay nag. Ah, sa tee gars yi ni sa tee lan la.
Ok.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Keroog bi xoolee réunion force de l'ordre bi, dégg nga ñu mbëri ñu jël chuté.
Waaw.
Te pourtant xale yooyu duñu ay bandi.
Dëgg la.
Bu ñëwee nañu vee ci waa kër Baba Diakhal, nañu vee ci waa kër Kirik, nañu vee ci waa kër Talfa, nañu vee ci waa kër Pokola.
Ok.
Kon déjà que ne kon ñooñu kon dañu naan teg benn bët, mooy maanaam ay defkatu ñaaw teef lañ te am duñ alors que demeewul noonu, mais xale yooyu ñoo nekk maanaam kere mu lamb, lamb moo leen soxla.
Ok.
Xale yooyu ñoo ànd ak fugg te xale yooyu ñooy neexal lamb.
Macha Allah.
Parce que di nga Talfa Pokola, Yàlla mi ma tim bu ñu yàkkamti woon seen combat mën na ciy def ay tenti million te dañuy bëriwaat.
Ok, temps amul, ñëw si Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur suba.
Combat bu mooy combat yërmande, maanaam combat ndeysaan.
Lu tax loolu?
Waaw, boobu combat ndeysaan la. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp tey. Tapha Mbeur bu daanoo na dem toog parce que wut fa porte parole di wax.
Abu, loo waxati?
Bu Tapha Mbeur daanoo dem ba Pastef ci ñoom Guy Marius Sagna, jox ñu jox ko communication de la jeunesse.
Loolu bëgg naa ay wax.
Waaw.
Walaay Abu.
Waaw, na dem ba foofu. Ni Gris Bordeaux bu xam nga Gris Bordeaux bu daanoo suba dama ko ubbi restaurant tuddee ko See Gris. Billaay day jaay ceeb.
Ah.
Waaw, bu daanoo di jaay, buy daan jaay añ. Buy daan di jaay añ. Loolu moom amul sax neexal.
Yow, Gris Bordeaux jaay añ.
Buy daan jaay añ.
Feuz nu mu nar a def xanaa Feuz?
Feuz boobaa ma ñëw na xool.
Feuz ay dagg ticket yi.
Feuz day mooy toog di gérer mbirum ticket yi. Gris bu daanoo suba jaay añ de. Daan képp daan bi far force la, amul neexal.
Daana ko war.
Daana ko war. Gris Bordeaux match ni sa suba arrangé.
La ilaha illallah.
Bu nii ne jaay sandis, bu daanoo jaay ceeb.
Bu nii le.
Sandis day jaay.
Bu daanoo
Jaay ceeb. Gris ndama ko arrangé suba. Suba dafa am mbër, ñetti mbër yi bëri.
Waaw.
Armée.
Waaw.
Armée benn barak.
Waaw, Ibu Afia.
Ah, Baba Jaxal.
Baba Jaxal.
Gris Bordeaux. Tapha Mbeur. Ñeenti mbër yii. Suba ñoom seen waa dëkk lu ñu leen sas victoire par force, mais est-ce que dinañ ko am ci ñii? Parce que fa ñu daal dëgër.
Ay ndaan man di armée.
Ay ndaanaan képp la ñuy bëreel.
Armée gone lay gone lay bëril.
Ah. En tout cas daal ma ne la.
Mais ñëw si Tapha Mbeur ak Siteu bu Ngor, ñoom ñaar suba seen lamb.
Seen lambu dara, nañ ñëw wane lambu, wane bëre. Def fulla ak fayda. Siteu bu Ngor, Mor Kanga ngi xaar, Diop doo ngi xaar.
Waaw.
Ah. Am na yeneen i mbëri toog di xaar.
Ok.
Lambu suba bu tàqalikoo suba. Yeneen lamb war na judduwaat.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Ok.
Ay suba mi Franc mu dogali jaar ni ànd ak Talfa, Ama dogali jaar ànd ak Ama Ba. Ay suba lamb ji ku ñëw suba lamb ñëwoo lamb. Balla Gaye jaar na le.
Waaw.
Siteu mu ne ko da ngaa taaji bu doon sama kër. Siteu ne ko da ngaa réew.
Ak poosé ba.
Yàlla buñ dóorante ci biir géew bi. Malick Ngom.
Yow dóorante bi dina neex.
Boo indi woon Siteu suba, lan nga koy njëkk a wax moo?
Yàlla nañ dóorante ngir jëm Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñaan naa leen ko.
Yàlla Siteu dóor gi Balla Gaye.
Mais ba poosé du si wadd kon.
Yàlla na poosé yëpp rot ñu suli leen suba. Ñun ay seytaane lañu, loolu lañ bëgg.
Waaw.
Mu ne même suba damaa bëgg Franc bu ne bëri day Ama Baldé du kurpañi tàkk tàcc cim tàcc, boo xëyee am liggéey, ma am liggéey.
Wala yàlla na seytaane xeb.
Yàlla na seytaane xeb dolli, billaay.
Ruube nga, ruube nga gem bi am.
Yàlla na seytaane xeb dolli.
Yaa ngi ci li nga waxoon ba tey.
Ci lan ci?
Bu la Balla Gaye joxe 300 millions nga ñaan.
Génn ci li nga ne. Bàyyi ma.
Bu la Siteu indilee 3 millions nga ñaanal ko ci
Nañ ko jël ànd ak seen i mbokk wuti ay ñeneen di ñaanal.
Dañ cee génn.
Dama dul ñaan kat man. Wax kat laa.
Ah, yaa ko waxoon.
Abu delloo nañ Abu.
Xoolal. Père Medoune. En tout cas daal ma ne leen li nga Tapha Mbeur moom nga wax noonu.
Waaw.
Suba bu daa bu moom suba.
Waaw.
Far force li nga suba parcelle dafa am ñu fa nekk jamono ji.
Waaw.
Te far force dañuy téye làmb. Ñang baalo.
Waaw.
Giro Seras. Talfa.
Waaw.
Kenn mënu ci dara. Yàlla xool lu ko neex mu def ko ci nit. Tapha Mbeur ca la bokkoon. Na yokk fula ji, na fula ji bari.
Ok.
Booy bi kafut réewut de.
Ok.
Keroog booy bi mu ñëwee ci stade bi xool public bi li ko dar. Dafa tëdd jooy. Kon am na lu mu nar. Ah, góor du ñeme day am lu mu yaakaar.
La ilaha illallah.
Waaw, mag bu ne la kañ sant xeer.
Dégg naa dëgg.
Bu naa taxaw ci koy xeer gumba du sànni kenn xeer.
Abu, nga ne góor du ñeme.
Daa am lu muy yaakaar.
Wallaay dëgg la.
Waaw, góor du ñeme de.
La ilaha illallah.
Wallaay wax la.
Daa am lu muy yaakaar képp. Kon Tapha Mbeur suba bu ñëwee fii.
Waaw.
Wane leneen lu dul loolu.
Waaw.
Barki sëñ Bamba na dem ñoom gii bi jox ko micro yi.
Dafa war a xeex ak boobi wala?
Tapha lépp lu war a def ci dafa war a xeex ci bëre ci. Si tam ko sax defee interdit ci moom parce que Feugeula bu Ngor mënut a ñëw barki démb moo Njaay duy stade bi cat ba cat.
Wane boppam.
Wane boppam. Ngeen bokk benn gox. Nga ñëw suba di wane yëfu yaa fuus. Ngor génn ci moom jox ko gaal mu dem.
Kon Feugeula da ko teg pression.
Barki booy kon booy ma ne mais day am ci làmb di.
Ok.
Est-ce que même ci suba combat suba yi.
Waaw.
Am na mbër dañu leen teg pression, dañu war a am ndam.
Ok.
Baba Jaxal dañ koo teg pression. Mais nañu libéré esprit bi.
Ok.
Même Fils de Balla dañ koo teg pression.
Ok.
Mooy maanaam da nga war a daan Guédiawaye dafa soxla ndam jamono ji.
Ok.
Parce que équipe Balla Gaye boo xoolee saison 2023 bi ñu def saison bi garaaw, 32 combats lañ def, def 6 défaites, 32 victoires lañ am. Xam nga loolu dafa garaaw. Léegi suba nga bokk ci tanoor bu njëkk a génn. War représenté école équipe boobu. Te bu ñëwee Balla Gaye, Fils de Balla la ñuy wax. Moo toll ne Balla Gaye yor doole ji Balla Gaye ëllëg moo war a téewi Guédiawaye. Kon bu ñëwee suba dafa war a lu xeere lu wow koŋ. Mais Diène tamit combat yërmande la ci moom. Ñu ba dañuy bàyyi koy teg pression ci làmb. Gars yi ñëw suba bàyyi xaaral ñu dem gunge ji ko. Gars yi ñëw suba lañ fas yéene indi. Du ay wax de. Ah, Diène bu daanoo suba nga mbaa du jaay soow.
Wala ñu jox ko conteneur yi wéli.
Waaw kay mu doon.
Wala Baba Jaw teg ko ci wetam.
Waaw.
Muy jaay Meublé yi.
Muy jaay meublé yi. Mais permis li lamb ji neex ak lu mu rëy rëy.
Waaw.
Doy maa fi jaay garabu kattan.
La ilaha illallah.
La solution.
Maa jaay garabu kattan ni.
Garabu baax.
Ku mënul jógle.
Ku mënul jugle boo ñëwee ma faj la ba nga wér.
Numéro bi lan la?
77 permis 745 32 31. Ndox si dama ko doon may, mais dama koy jaay fi mu ne nii.
Lu tax nga koy jaay?
Parce que maa ngi def ay preuve di faj doomu adama yi ñuy wér.
Waaw.
Dama ko doon saak ay saak ñu ma doon indil buy ñëw. Mais journée bi mu jeex tàkk. Ma ne comme lii am na ñoo xam ne dañ ciy bëgg. Léegi dama koy jaay traitement ndoxum si ku indi 1000 ma jox ko.
Tuddee doom ci réew mi nan naa bari.
Waaw.
Traitement ndoxum siti bi ku indi 1000.
Junni junni laa ko jaay, mais ñu problème impuissance sexuelle yi melul. Ah.
Mais dégg naa gars yi nekk ci réew mi nga ëpp loo koy jaay.
Daw na.
Waaw.
Bana maa ko man fop la mu yor baaxul.
Siteu 2.
Ay andalaay buri.
Siteu 2.
Ah, kenn day jugal andalaa buri nga andalaa buri yorul toll noonu.
Mais Siteu 2 anamu.
Cheikh Ahmed Cissé.
Siteu 2, mais Abu rek lay tudd, mais Siteu 2 kenn du tudd ko.
Man maa fi ne.
Wuy ma ñas moom nee na bosam da lay jox nga takk ci digg bi rek.
Mais yéen waxagu leen combat bi
Barke Sëñ Tuubaa, ma ne la.
Ah.
Ma ne la. Cheikh Ahmed Cissé andalaa buri. Andalaa buri baaxul.
Am nga ne la.
Dëgg la am mais xaaral ma ñëw Cheikh Ahmed Cissé lay Dëgg la.
Maa xam lamb nga bàyyi ba suba si heure bi. Dama ne ku ne maa xam lamb nga wax bàyyi ba suba si heure bi.
Ñaari doomu nday da ngeen a jubóo.
Non.
Am ñëw na am.
Andalaa buri.
Nga ma sa waaj sa waaj doy na.
Am da koy défier.
Man Cheikh Ahmed Cissé.
Ba ñamu tiir ngaa ñee wax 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 wax.
Cheikh Ahmed Cissé fi la ñëw indi andalaa bu yor lu toll noonu.
Mais ama ngi
Loolu baaxul. Man li ma yor barki Sëñ Tuubaa boo la joxee nga naan garabu kattan gi 30 minutes di nga ko am.
Tapote leen live bi, tapote leen.
Ku gaaw a daanu impuissance sexuelle, ku amee hémorroïde, ballonnement, woote 77 745 32 31. Cheikh Ahmed Cissé bu andalaa buri bi baaxoon wala yokku bi.
Waaw.
Yokkal boppam.
Lamb suba ji lan la, quatre appuis la wala?
Lépp ndaw.
Lamb suba ji quatre appuis.
Demal fële seytaane nga léegi.
Non, damay
Mais Abu am na solo yow.
Am ci la bokk waaw am.
Am na lu mu wax de.
Waaw am ah ñi yow tamit lamb ñii ci lañ bokk, ñi xam nañ lamb Ñii ci lamb lañ bokk far force la.
Nee na daal.
Moom sa adversaire la.
Non, du sama arbitre.
Mais am lu mu lay xoolee nii Abu.
Am maanaam ñii ci lamb lañ bokk.
Lamb la bëgg.
Am nu muy xool di ñàngal.
Non, ñii ci lamb lañ bokk, xam nañu ci lamb lañ bokk.
Waaw.
Lamb tout le temps léegi dañu soxla yeneen phénomène yu bees.
Ok.
Ñu ñëw ci lamb non baabu ma ko.
Da lay baax.
Bu xamutoon dara dama wax ak moom.
Da lay baax.
Dëgg la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mooy li ma wax léegi, yàlla na seytaane xeb doole.
Yàlla seytaane xeb doole.
Seytaane yu ndaw
Suba suba man seytaane laa léegi. Am seytaane la léegi. Tey ankay suba Suba damay ñaan ci jëmmi seytaane.
Mais ah.
Déglu, bul yàq samay wax, waxal say wax te bul yàq samay
Waaw, suba damay ñaan ci jëmmi seytaane.
Waaw.
Yàlla Siteu door Balla Gaye coolo ju.
Ah.
Waaw.
Kaay bul daw.
Yàlla Franc door Ama Baldé
Bàyyi boo dajeeg am di daw plateau yi taxawal dëgg.
Non non.
Am waxal. Am waxal mu tudd.
Dama bëgg abu bi wax si lamb, muy wax xam-xam na am na xam-xam.
Waaw.
Mais ku demee rek lamb président yi micro yi président dañ lay jaay ba nga wax loo war a wax.
Pour man daa
Abu mi sama waay la. Mais xam na lamb da nga bëgg bi wax si lamb.
Dëgg la.
Ku nekk doom bi da nga maîtriser des fois waxee.
Dëgg la.
Ku ne la maa xam lamb nee ko baal ba suba.
Waaw, baba dëgg la, baba dimanche dëgg la.
Suba dimanche bi la ñuy wax lamb. Dama bëgg nga analyser diggante Talfa ak Pokola.
Waaw, analyse bu garaaw noonu.
La.
Waaw, dimanche gars lu perte na.
Loo ci wax daf ma rëcc.
Non, kii dafa tardé.
Non, daf ma rëcc.
Est-ce que xam nga leen lu ma lay
Daf ma rëcc.
Si Pokola ak Talfa, est-ce que xam nga lu ma la si wax la?
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg.